Day def mu xaabala te nee na waxu kilifa kenn du ci ñoox musiba. Moo tax mu ne wala walazina kafaru ba pare indi nag kan moo leen yilif ñoom. Au lieu que mu def awliyaa u taaxut, dégg nga, comme allahu waliyu lazina amanu, mu def awli taaxut awliyaa u lazina kafaru. Deful loolu, xam nga. Dafa daw loolu ndax day bañ num tuddati bi. Day bañ num tuddati bi mu xaabala bi. Waaw, bu ko defee day def mu xaabala. Te nangul mu xaabala ndax yàlla ak iblis jàkkoor wuñu nag, wax dëgg yàlla. Ñi weddi yàlla seeni kilifa mooy lu dul yàlla. Lu dul yàlla loolu nag yuxrijunahum dana leen génne mina zulumaati, dégg nga maam, bàyyi ko ci ay mina nuur kon afan ci lëndëm lëndëm ila zulumaati. Moom waay man damay bëgg a dee xanaa. Mina nuuri ñu bàyyi ko ci ay leer, leeru ngëm yàlla, leeru nangul yàlla la leen di génnee ila zulumaati, jëme leen ci ay lëndëm ak i tappalee ki dóore ki lu ne la leen iblis di digal. Ulaayka yooyu la gaay asxaabu naar ñooy waa sawara, hum ñoom xaalidun way béel lañu fiihaa ca sawara fil iyaadu billah. Yent yàlla Ibrahim moom it kenn la ci yenent yi. Ñëpp ba ñu nangulee bandi bu mag boobu ñuy wax Kanaan wala Namrud ibnu Kanaan, yent yàlla Ibrahima dafa nanguwul. Ba ñu tëj ko ca kaso ba ngir ñàkk nangoom googu. Ba ñu ko tëjee ngir ñàkk nangoom googu, son excellence woo ko ne ko waaw yow kan moo la moom? Mu ne ko man yàlla moomu moom. Ah, coow a ngi bëgg a am de. Yàlla moomu moom. Mu ne ko ku yàlla ku dul man? Ah, mu ne ko yàlla day reyee di dundale. Mu ne ko bu fekkee loola yàlla kay tey ngaa jàpp ci man. Séddale kay ci kuddu yu njëkk ya bu tàngul it duun man kay maa ngi nii. Bu fekkee loolu rek la. Woo fee ñaari gaañ tër kenn ki ren di bàyyi kenn ki mu dem. Defe nga lii la ñuy wax. Xam naa waaye dañ tër de moom moo ci gën a ñàkk sens moom. Kañu ren di moo ci gën a ñàkk sens. Yent yàlla Ibrahima ne waxuma bii de. Yent yàlla Ibrahima comme borom xam-xam la te yàllaa koy déey, mu tourné laaj bi ci digg mbooloo mi ne ko waa d'accord, pour nga xam yàlla ji may jaamu, jant bi moo koy fenkale fële di ko puus muy dem ba fa muy soyee. Yow nag damaa bëgg bu soyee comme yàlla nga te mën nga li yàlla mën, nga delluwaat ko fële ñëpp jàkkaarloo moom comme ni mu jàkkaarloo nii. Mu kii mi amatul lu muy wax, ñu dox. Saay saay la. Alam tara xanaa gisuloo ila alladina jëm ca waa ja nga ila alladi jëm ca Namrus ma nga xam ne adduna bi nag dañuy wax ne ñeent ak mës a yilif adduna bi yëpp. Ñaar ñi jullit lañu, ñaar ñi yéeféer lañu. Namrus boobu ci la ak buxtu nasara. Mun naam buxtu nasara daañu ko jàng léegi. Ñaar ñooñu ay yéeféer lañu, maanaam gëm woon yàlla. Ñaar ñi ko mës a yilif nag te nekk jullit mooy Zul Qarnayni benn ak yent yàlla Suleymaan borom yëngu ba. Ila la jëm ci waa ji nga xam ne xaaja ma ngay werante. Werante na, coowoo na. Ibrahima ak Ibrahima fi rabbihi ci amug yàlla ak nekkug yàlla. Te la ko ko yóbbee mooy an aataaw ci jox goo xam ne jox na ko ko allahu yàlla sunu boroom moo ko jox almul ko nguur, pouvoir. Gaaw gaa yi dinaan nguur day dof loo waate. Nguuram nag moo ko yóbbu ci dof loo ko noonu muy wax waxi guulaa guul yooyu. Dégg nga ko baax. Fàttalikul is qaala ba waxee Ibrahima, yent yàlla Ibrahima, ci kan mooy sa borom ak coow la ca am. Namrud posé question boobu. Mu ne ka rabbi sama borom daal allazi mooy buur ba nga xam ne yuhyi ku fi dund mooma, ku fi gudd fan mooma, waaye wa yumiitu mooy reye ku fi gàtt fan mooma, du kenn. Namrud ne ko yow te nga góor dara ci loxol mbooloo mi de. Xaala Namrud ne ko anaa man daal uhyi wa umiitu de, damay dundul di reye de, damay dundal di reye. Woo ñaari gaay tër kenn ka ren di bàyyi kenn ka naka mu noo ko gisee rek gaay tàcc yuuxoo ci biir mbooloo mi. Ibrahima ne yaakaar ngeen ne dóor ngeen 1-0 de, waaye laser yi dinaa leen ko teg ba yóbbu leen ardo. Xaala Ibrahimu ne fa inna allaha naka sama boroom yaati mooy indi bi samsi ci jant bi minal masriqi mu bàyyi koo ca fenkeekaay ba.
Mu tukkee ci fenkekaay ba, tukkee fii ci penku. Yow nag damaa bëgg bu demee ba fële, faati indil bihaa ci jant ba, minal maghrib, mu tukkee ca sowukaay ba jëm ca fenkekaay ba. Mu ñàkk tooy xib. Gaa yi kolaasante. Lu ngeen di kolaasante, du ngeen tàcc yuuxoo. Ah, léegi yéen a fi doon tubaarkàlla bi. Suñu borom na cam bu buuxita jommaleef na. Bu lu neexee nga ne wala gëlëmaleef na. Allazi waa ji nga xam ne kafara dafa weddi ba mel ni Namruus. Te wallaahu yàlla suñu boroom laa yahdi du gindi alxawma gaa yi nga xam ne alzaalimiin way tooñ lañu, duñ mës a am lay ca kanamu borom bi. Ci jamono boobu itam, ci jamonoy Uzayr, ci jamono boobu itam nit ñam nekkoon ak moom Uzayru demoon nañu ba weddi dee. Uzayru nag Sarqiya moo ko jur, nekkoon bani Israil. Léeg-léeg nga dégg ku ne ab yonent la, léeg-léeg nga dégg ku ne nit yàlla la. Waaye daal ay gaayam doon nañ weddi dekki. Mu amoon soxla di doxi yitteem, jël ndoxam ak ñamam ak yi ñu waaje yoon wa yëpp, mu waajalee ko yoon wa. Ñëw a ñëw a ñëw ba ci boori baytul maqdis. Am na ñu jox dëkk bi ne baytul maqdis la. Ba mu doxee ba foofu di dallu. Ba muy dallu nag, nu mu ñëwee, na ma xamee woon dëkk ba ci jamono bu yàgg ba, dëkk ba na mu nekkee woon ville xumb, nekk dëkk bu am ambiance, xumb lool, cambal cambal ji nga xam ne marché yeeg oto yeeg lépp ngee dox. Mu ñëw nag dëkk ba tey gisatu fa dara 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 yëngatu fa. Mu yéemu. Adduna gudd tànk. Ay ñoom bàyyi diw, ñoom maam diw daal xam naa ko leen waxoon lii duñu ko gëm. Ndeke daal mbir mi daal yëngu bi lu muy bëri bëri daal ci dara lay mujj. Ci man de li est-ce que ku ko waxoon nit ñi dañ ko gëm. Di ci yéemu noonu ak lii dëkk bi est-ce que mën na dekkiwaat amaat ambiance comme na nga ko amee woon. Mu tëdd rek yàlla rey ko fa. Rey bu yàgg nag, 100 at rey na ko fa. Rey mbaam ma. Ba ko yàlla defee noonu mu rey mbaam ma, ba mu nee ba 100 at yi mat, suñu borom dekkil ko. Ba mu dekkee fekk mbaam mi moom dégg nga maam fënax na, yax yi doo nga fa des. Mu yéemu ci man daal adduna moo doy waar. Lii daal xam naa su ma yëngee dëkk ba wax ko duñu ko gëm ndax yàgg na. Suñu borom naka jëru nga yéemu. Mbaam mii sa mbaam mi la woon du gis nga ko, xool ko. Ndeke booba yaxu yamar kii jànki ma nga fa desandi. Yax yi commencé monté wu placé benn par benn, mi ngi jàkkaarloog moom. Tànk yi ñëw, wee yi ñëw, kaangam bopp beeg nopp yeeg sikkim beeg yëpp ñëw. Ci noonu rek mu gis yax bu ñu ne commencé am yàpp, ba yàpp yëpp pare. Ci noonu der ñëw. Ci noonu mu gis mbaam mi commencé yëngal geen, commencé ŋaax, boole kaag yemi xumbale yëpp muy ŋaax. Ah, mu ne waaw man lii nu mu mën demee? Ñu ne ko xoolaatal sa ndox mi. Fekk yàlla moo ko ci bëggoon a jàngal dekki. Tabaarakallaahu, ne dekki am na. Te gaayam ya ko weddi woon itam su demee xamal ne dekki am na. Bu àggee ci dëkk ba nañ ko déglu. Dana àgg ci dëkk ba, waaye buy àgg ci dëkk ba nañ déglu coolawaat foofu. Loo teg?
Alam tara.
Alam tara. Aywa. Aw wala gi aw kalasi wala nga xool waa ja nga xam ne marra romb na ala xariyatin ci benn dëkk, waaye moom dëkk ba xaawiyatun aji mabbu la, aji daanu la, ala urushiha ci ay téegam, mooy tabax yaag yëpp buxtu na sara bandi boobu yàq na ko. Xaala ma nga naan anaa yuxyi naka lay dundaleetee haadihi dëkk bi allahu yàlla baada mawtiha gannaaw ba dëkk bi fën a xëyee mel nii mu mel. Ba mu waxee loolu rek fa amaatahu rey na ko allahu yàlla miata aamin 100 at mu nelaw ko fa. Summa baasahu topp yàlla dekkal ko. Xaala sunu borom ne ko waa góor gi Usayr kam labista ñaata at nga am fii nga doon nelawee? Xaala mu ne labistu sax naa fi yow man bis de, man de benn fan laa fi am. Aw baax de yow man 100 at nga am benn fan, wala man de maa ngi fi nekk rek bëccëg ba tàkkusaan. Xaala yàlla ne ko ban li fi nekk mooy labista sax nga miata amin 100 at. Pour nga xam loolu fandur xoolal ilaa taamika jëm ci sa ñam mi nga yoroon, wa saraabeek ak sa ndox mi, lam yetasanna soppikuñu mooy foroxuñu, nañu meloon lañ mel ba léegi. Wandur xoolal rek Ilaa imaarika, jëm ci sa mbaam ngonk mii. Ni ñuy jëlee yax yi di ko delloowaat, di ko dekkal. Wali najaalaka, ak pour nañ la def aayatan ngay kéemaan linaa si ñel nit ñi ci ñu doon weddi dekki. Suñ la gisee xam ne dekki am na. Useyru ñëwaat ci dëkk ba. Ñu naan moom laak du moom, moom laak du moom. Yàlla jox ko kéemaan, ku feebar mu faj. Ba benn màggat daal boo xam ne gumba woon na, silmaxa, lafañ, yëpp daje ci moom. Ñu ñëw laaj ko ndax xamoon nga Useyru? Mu ne Useyru bu ma xamoon de, mokkaloon na Tawraat. Ku ñaan nangu woon ñaan la, lu mu ñaanal Yàlla def ko. Useyru moomu de xam naa ko. Mu ñëw ñaanal soxna si. Ah, tabaarakallaahu. Soxna sa wér. Mel na mu meloon. Mel ni dara mosu koo jot. Mu nekk des na Useyru mu ma xamoon. Dafa mokkaloon Tawraat. Mu ñëw tari Tawraat. Comme naka ñëpp xamee woon. Ci lañ ko tuddee woon Useyru ibnullah. Useyru mii kat du nit, doomu Yàlla la. Looloo tax yahud di wax loola. Ndax boobu mokkal Tawraat moom dafa jafe woon. Ñu jeexal tuuti taxaw ci xadirum bi. Wandur xoolal. Ilal izaami, jëm ci yaxi mbaam mi. Kayfa nunsiruhaa, naka la ñu koy dekkalee. Su ma nag suwaa topp ñu wodde mbaam mi. Laxman yàpp. Mooy yax ya. Fala maa tabayyana, ba leeree. Lahu ñeel ko. Lii mu gis. Ak ni mbaam mi di dekkee. Xaala mu ne aalamu, xam naa bu wér. Ne anna Allaha, naka Yàlla. Xadirun, ku mën la. Ala kulli shay'in, ci lu ne. Jot na mu xam ne Yàlla mën la lu nekk. Su ëllëgee yént Yàlla Ibrahima moom itam dossier am dafa continuer. Sadaqallah, ñu jàng Fatiha. Salatul Fatih. Def ko hadi yéen sall.